Voilà, ñu ngi fi dikk tey ànd ak ministre du Développement industriel Moustapha Diop, ànd tamit ak ki nga xam ne mooy ambassadeur u Belgique, nga xam ne ñoom seen structure bi nga xam ne mooy Enabel, seen agence de coopération, dañu taxawu Sénégal ci li nga xam ne mooy structuration projet plan Sénégal émergent. Président de la République, li nga xam ne moo doon yéeneem ci PSE mooy fexe ba baykat yi, bu ñu liggéeyee ba noppi, ñu bañee ci jël seen gerte, moo xam xorom si nga xam ne moom la ñuy am gerte gi, moo xam mboq mi, jël di ko yóbbu bitim réew ngir di ko fa jaayee njëg boo xam ne mën na am dëppoowul ak li nga xam ne mën nañ cee am. Looloo tax mu xalaat projet yu am solo, bokk na ci agropole, mu ne da ciy defar ñeent: defar benn ouest, defar centre ci digg bi, defar bët gànnaar, defar tamit ci Ziguinchor, ci fi nga xam ne mooy dans le sud du Sénégal, foo xam ne danañ fa def industrie ci war, tali yee ca war, andi courant, andi ndox, ngir képp koo xam ne rek yaa ngi bay, mën a fekk ñoo xam ne danañ ko soxla ci Sénégal, ñu mën ko jël soppi ko. Bu fekkee ay mango laak lu mel ni gerte, ñu mën ko nar fa mu ne, soppi ko ba nga xamante ne benn dërëm duñ ko jéegaani wala di ko yóbbu bitim réew. Lépp fii lañ koy defaree, mu doon njëriñu Sénégalais yi. Nee nañ ci agropole centre biir rek, 10,004 ci ay xëy mën nañ ko ci yaakaar. Leneen li tamit di borom ñi nga xam ne ñi ngi bay, am ay toolu dër, ñi nga xam ne yor seeni tool, li ñuy bay di ko mën a jaay fa ñu ne, ñu koy soppi ci réew mi, mu doon njëriñu réew mi, doon njëriñu baykat yi, doon njëriñu industrie bi, doon njëriñu suñu koom-koom. Loolu moo tax a jóg li nga xam ne mooy agropole centre. Ministère du Développement industriel def ci liggéey bu rafet, BOS PSE ak directeur El Hadj Ousseynou Kane def ci liggéey bu am solo, ba nga xam ne tey projet yi dematuñ bitim réew di ko fi étudier wala di ut ay nit bitim réew. Fii lañ koy defaree ak doomu Sénégal. Enabel tamit di suñu ay partenaires, waa Belgique, Royaume de Belgique, ambassadeur bi ne fi ak ñi nga xam ne ñooy ONU di jàppale ñu ci, ba nga xamante ne loolu danañ ko mën a def ci lu mu gën a gaawee ba mën a am financement yi. Wax naa leen ne Agropole Sud bi ñu duggee ci liggéey bi, ci 6 weer fexe nañ ba am financement yu am solo, lu ëpp 57 ci ay milliards, ci loo xamante ne buñ ko daan def dina jël 3 at. Donc loolu muy avancé bu mag, ñu sant ci Yàlla bu baax, te mu doon ndamal président de la République, ndax liggéey bi ni mu ko tàmbalee ba pare dénk ko ay doomu Sénégal ci anam yu gën a rafet. Maa ngi leen di gërëm, leen sant, jërëjëf.
A221, une autre vision de la télé.